Mbokk yi, c'est la première fois ñu jàkkaarloog le marabout de Modou Lo, le plus dangereux. Mbokk yi, jëmm ji bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy base Modou Lo. Bi Modou di débuté wu, kii bokk na ci ñi ko sampoon ba actuellement Modou Lo li mu tegle ci ay victoire. Balla Gaye Tapha Tine lañ ñëw tey ngir mu wax ñu li mu ci gis.
Kii kan la? Mor Cissé. Mor Cissé bu jaamu la ko yor. Ah, tàllal na perkaar bu weex tàll di jaw suy.
Modou ngi lamb de.
Sunguf mi ngi lamb moom.
Jaamal Cissé boobu, ku ñuy wax Mor Cissé ak Babacar Cissé, sumay frère la, ñu bokk dëkk Parcelle. Tey seen ziar damay dem, gëju ma fa sax. D'ailleurs demoon naa fa jaale benn dëj, ndeysaan, suñu benn góor Baye Youssou génnoon àdduna. Na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, xare ko aljana. Ma demoon fa. Tey ñooñu, comme li ñuy wax rek, tey lu ñu dégg ci man rek, li nga xam ne ñoom war nañ toog sal Yàlla suñu borom ñaan, ñoom lañ koy def saa ñu xaar ma ci sax wala ma xam. Parce que diggante bi kóllëre lu yàgg la. Seeni doom sumay frère lañu, muy Mor Cissé ak Babacar, ñoom it di leen nuyu de passage. Ñu sonn ci man la, ñuy sonn suma carrière lañ.
Mu ne ma gis naa ci mbër moo xamante ni, mbokk yi, loolu sax dama koy bàyyi net li ci gémmuñu borom la dàqee. Mais combat bi, mbokk yi, jël lay am. Jëmm la joo xamante ni mi ngi dëkk ci xolu Saalum, dëkk ci dëkk bi ñuy wax Jaamal. Jëmm ji mooy sëñ Mor Cissé. Sëñ Mor, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki internet bi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Tey nag nangu nga ñu loo xamante ni lu jafe la, muy feeñ ci internet. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki internet bi, ñu soog a waxtaanee diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal, di ñaan ñëpp jàkku jàmm, di ko sàkku si yéen. Du nuyu sunu waa dëkk, waa Jaamal, du ba leen fàtte, du nuyu xalifa bi, du nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk Jaamal. Di ñaanal sunu wayjur yi jiitu te tëdd fa, suuf si sedd seen kaw. Ak mboolem wayjur boo xam ne génn na àdduna rek, ak ñi nga xam ne ñu ngi dund. Yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjana yi gën a kawe. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal yëpp. Alaaj dégg.
Sëñ Mor Cissé, tey bu ñu nee Jaamal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni bu ñuy wax xam-xam dafa géeju, bëri na ay wàllu ak kàngam yoo xamante ni Jaamal lañ jàngee, sa dëkku maam. Yow nga dëkk ci dëkk bi tey, yaakaar naa dëkk bi bu ñuy lim borom xam-xam yi dañ la ciy boole. Sa diggante ak Modou Lo, bëgg naa tamit ñu ñëw ci, parce que gis nañ ne Modou combat yi mu am victoire yëpp yéen a ko ànd. Ban làmb moo gënoon jafe ci seen combat yi? Mu leer na ne combat bi dem ngeen ba ci biir, ci côté mystique adversaire bi xaw leen caa jekko. Ban làmb nga jàpp?
Waaw, alaaj dégg, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Modou Lo tamit, di ko ziar, di ko gërëm, di gërëm ay famille am, ndaxte dañoo ànd ànd bu yàgg. Parce que mun naa la ànd nañ 20 ans te du caaxaan. Kenn mosuñuy atte, kenn mosuñu jubóole. Ay famille tamit mosuñu maa wax lu ma naqari, mosuñu maa def lu ma naqari. Lu ma bëgg tamit, wax dëgg Yàlla, ni ma ko bëggee lañ ko doon defee. Kon maa ngi leen nuyu, di leen gërëm bu baax. Di wax ni làmb moom, li may wax rek, dafa laaj yitte, dafa laaj coono. Dama ko xam nag, parce que li tax dama xam mooy dama ci yàgg lool. Te itam wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaa, def ci lu bari. Mos naa ko wax nag, dinaa ko waxaat tey. Dama waxoon ne làmb ak football, mosuma laaj nit jox leen ma xaalis nangam, ñu jox ma ko, ñu daan ñu, mosul am. Sunu defet yëpp nag fekkee naa ko gaa, waaye ma ne jox leen ma nangam ak nangam, ma waaj combat, ma waaj combat boobu, ñu daan ñu. Dama ne loolu mosul am. Te lancé naa ñëpp defi, amul kenn koo mën a defee ci loolu. Te combat yëpp, premier combat ba léegi, Yàlla def na ñu ngi ànd, fi la ma fekk. Kon lépp mi ngi fi, fekkee naa ko, waaye amul ko mën a weddi ci àdduna. Kon làmb, lu ma ci wax rek, xam naa lu ko raw.
Alaaji Mor Cissé mi nga xam ne mooy capitaine bi. Mooy capitaine bi nga xamante ni tey mboolem ko nekk ci axlu Modou Lo rek, mën nañ dem braza bi ci loxoom la nekk tey. Maa ngi ko
Ban mbër moo gën a naqaree bëreel, ban mbër?
Waaw, mbër bi gën a naqaree bëreel mun su ma lay wax, dama naan la Balla Gaye, parce que moo ñu daan ñaari yoon. Que ñu daan ñaari yoon, kon su ñuy wax naqari bëreel, moo gën a naqaree bëreel. Waaw, loolu il faut que ma wax loolu, mais dama gëm ni sax Yàlla day nattu jaamam, kenn ku ne dina am lu la Yàlla nattu.
Pourtant défaite boobu for naa ci yowu bëy, parce que ñi wër Modou Lo ñëpp wax nañ ma ne ma défaite boobu, sëñ Mor Cissé, avant Modou di jël combat bi, ci la génnoon ne combat bi dañ koy ñàkk, dañu ci daan. Loolu dafa mel ne li la ko gisoon, li la ko waroon ci seet la bokk. Sëñ Mor, damay dégg toujours sëriñ si naan ma sëñ Mor Cissé dafa mën a seet, te seetam mën na laa wax loo xamante ni fii ak 10 ans li war a xew daf la koy wax ci seet. Bala ngaa xuus ci Balla Gaye ak Modou Lo wala Tapha Tine, daje gi mu war a dajee ak Balla Gaye, sëñ bi, seet gi ñu lay bàkk tey, bëgg naa nga am loo ci leeral askan wi.
Waaw, fa tabaarakallaahu, man dégg su ma la waxee dëgg, wallaahi lazim, jigéen day avorté sax, ma seet ko xam ñaata yoon la avorté. Te loolu lu jafe, lu jafe-jafe la ci seet. Kon seet moom, fa tabaarakallaahu, Yàlla demal defal nañu ci jàmm, Yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax a baax. Li nga wax noonu yëpp dafa am. Dal nañu ñaari combat, ñu nag Bombardier la woon.
Ak ñun ak Balla Gaye. Ñun ak Balla Gaye, parce que xam naa 2 ans ni suñ bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye war nañoo daan peut-être. Su fekkee am na amul tegtal yoo xam ne def nañ ko. Moom combat bi noonu rek la mun a demee. Loolu moom xam naa ko bu yàgg. Ñun ak Bombardier tamit ka saalika naka noonu. Waaye dafa am sax yeneen yu gënoon a garaaw yooyu. Parce que bu njëkk suñu waree bëree mbër 3 ans ci kanam wala 4 ans, mun naa xam ne adversaire bii la ñuy bëreel, suñ bëree kii, suñ paree kee la ñuy bërilaat, suñ bëree kii, suñ paree kee la ñuy bërilaat.
Loolu lépp seet moo la koy wan.
Waaw, te loolu moom Père Birame ñi ngi mi ngi dund. Dama ci doon waxtaan ak moom. Jamaïcain mi ngi dund. Dañ ci doon waxtaan. Babacar Touré kasaale ke naka noonu. Ndem si Yàlla si xarañ bi dinaa yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana yi gën a kawe. Bari na ñoo xam ni dañoo sekkoon loolu maa ngi ñoom ci làmb, dañ ci doon waxtaan. May la suñ paree ci adversaire bi, diw sàngam la ñuy bëreel, diw sàngam suñ ci paree diw sàngam la ñuy bëreel, suñ ci paree diw sàngam la ñuy bëreel, ba suñ paree Eumeu Sène la ñuy bëreel, fa la ñuy jëlee roi des arènes bi. Wax naa ko lu ëpp 5 ans ñu doog a bëri Eumeu Sène jël roi des arènes bi. Loolu am na suñu diggante, wax dëgg Yàlla. Kon wàllu seet moom fa tabaarakallaahu, Yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax a baax. Waaw, luñ ci bëgg a wax nii rek, Yàlla danañu dimbal ba ñëw.
Bëgg naa laa laaj leen, dégg naa seet mën nga cee génnee sarax boo xamante ni mën na faj gàllankoor nit ki. Des fois nit am feebar yoo xamante ni sarax rek ci mën dara.
Waaw, loolu kay am na, parce que boo gisee yonentu sallallahu alayhi wa sallam da wax naan man maay borom ñaari maam yi ñu naroon a rey, te ñoom ñaar ñëpp sarax moo ko ci génne. Kon sarax amul lu munut. Lu munul ci nit amul, gàllankoor bu munul dindi amul, jafe-jafe bu munul dindi tamit amul. Parce que seet buñ koy wax loolu lañ dàqante, parce que nit ku ne dafay am gàllankoor, am jafe-jafe, am sarax yu nit war a génne, am sarax yoo xam nit waru ko génne. Dama ci tudd benn rek comme exemple, dàll. Du sarax boo xam nit war na ko génne. Sëriñ dina seet, seet bi wan ko dàll, mais waru ko digal nit ki, da ko war a remplacer ak mbaxane. Bëri na ñoo xam ne jafe-jafe yu ñu am, saraxe dàll moo leen ko jox. Bëri na ñuy tukki dem, seen tukki bi naqari métti lool, dàll la ko waral. Bëri na ñuy lijjanti problème kayit mënuñu ko am sax, saraxe dàll moo ko waral. Kon saraxe dàll baaxut, waaye seet nag da koy wane. Waaye seet du lum la wane rek nga wax lépp. Dafa am lum lay wane, yow yaay xam lii baax na ak lii baaxul, waaye doo ci dugal nii. Waaye bëri na yoo xam ne nit dugg na ci, mais seeta ko ci dugal. Kon fa tabaarakallaa, loolu moom alhamdulillahi rabbil alamin.
Mais Sëñ Mor, tey dinaa ñëw sax ci wàllum faj, parce que bu ñu nee jaamal xam nañ la ci faj ci xeeti feebar yu bëree bëree bëri, mais dafa am loo xamante ni mooy sirru boo xam ne dama gis ay góor Yàlla yoo xamante ni dañ koy jël si jaamal. Dakar mën naa ne doo dox dugg ñeenti bureau te fekk ko fa koo xamante ni lu mu gàtt gàtt takk na sa jaaro. Jaaro Sëñ Mor Cissé ba ma koy dégg ñu naan ki ngemb Modou Lo moom mooy joxe benn jaaro boo xamante ni boobu yaakaar naa miinanteeguñu woon. Li jënd woon naa sa numéro jamono jooju yaa ngi yoroon ab tigo, mais boobu xam ne xëy na dëkk ba ak réseau ba ak yooyu dama la doon woo du ma la jot. Jaaro boobu ñu doon dégg, ndax yaa ngi koy liggéey ba tey?
Waaw, bu baax a baax a baax, maa ngi ciy liggéey yu bari. Wallahi lazim, dégg daaj am na jaaru boo xam ne billaahi wallahi tallaahi soo ko takkee, nit def poson ci lekk bi sax, soo ko lekkee dara du la dal. Am na boo xam ne même su nit doon dëbb xott bu del di nga jàkkaarloo moom ne mu def ko ci, su ko lekkee sax dara du la dal. Am na jaaru boo xam ne tamit soo ko takkee, muy rab, muy liggéey, muy seytaane, muy ngelaw, muy li ñuy wax nitu guddi, yëpp mucc nga ci, amul dara lu la mën a liggéey lu mooy kaaraange. Am na tamit jaaru wërsëg, am na tamit jaaru bayre. Jaaru moom fa tabaarakallaahu, loolu moom Yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax a baax. Dañ ko jàng xam ko bu baax, am ci lu wér a wér a wér, moom la ñuy takk ñun tamit.
Mais côté wërsëg lan moo ci gën? Sangu wala jaaro wala takk wala suuru wala tegtal, lan moo gën ci côté nit ki bëgg alal ju bëree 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 bëri? Parce que waa jaamal tamit yéen da ngeen yor secret alal.
Waaw, sangu baax na lool ci wàllu wërsëg. Affaire sangu daanaka mun naa la wax ne la amul lu ko gën ci wërsëg. Sëriñ moom defe naa ne ñaanal nit mu am wërsëg moo gën a yomb ci sëriñ. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li gën a gën a gën a yomb. Loolu moom macha Allah fa tabaarakallaahu. Loolu moom Yàlla defal nañ ci tawfeex goo xamante ni jafewuñu quoi, lu ñu yomb la. Yomb nañu lool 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 lool, parce que nag dañ ko jàng, gëstu ko, xam ko, parce que tamit sunu formation fi ñu jaar. Waaw, kon affaire yi noonu la demee. Yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax, ndaxte wàllu wërsëg dafa bokkoon ci xam-xam yi nga xam ne dafa nekkoon suñu yitte. Parce que tamit moo yor jamono, parce que jamono dafay gën di métti rek, te jamono ji ku yorul rek daanaka bokkoo. Ñu bëree bëri ak cër bi ñu la war a jox ak respect bi ñu la war a jox duñ la ko jox, parce que ñun Yàlla daf ñu dimbale ñu nit ñoo xam ne nitu daara lañ. Te la plupart Sénégal su fekkee nitu daara nga, jàngal alquran, jàngal masala yi, jàngal lépp, mais su fekkee jàngoo nasaraan, ñu bëree bëri dañ lay gaaw ci xeeb la. Soo yorulee alal nag mu gën a bon, parce que ci lañ lay jiiñ yu bëree bare bëri, maa xal la nandul kii, xamul dara, jàngul, amul xel, yooyu noonu yëpp nag il fallait que nga gëstu xam-xam, am baatin, waaye nag nga gëstu liy defar nit ba tax nga mun a defar nit lu baree bare bëri. Loolu moom Yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax, wallahi lazim dañ ko maîtriser bu baax.
Dama dégg ñu ne ci seet mën nga cee xam jigéen nga avorté ak ñaata yoon la avorté, wala ki am problème mu am doom, li ko tee am doom. Dégg naa loolu sa seet yow xóotal na bay génne foofu.
Waaw, loolu moom lu wér la. Man mun naa la seetal. Léeg-léeg sax ma seetal nit xam ban position la juddoo bi muy juddu ci yaayam. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg ma seetal nit na la sa yaay dafa am feebaru nangam nangam, nga ne ma waaw na, mais mun naa la bañ a wax na la nangam la, mais su ma jotee sa yaay danaa ko ni sa feebar bi bi ngay am doom sangam, position bii la judduwaale. Parce que dafa am ñetti façon am doom yu am. Dafa am koo xam ni buy juddu bopp bi lay jiital, boobu mooy am doom bu normal. Am koo xam ne tànk yi lay jiital, boobu day sonal yaay. Mais bu jonkanee kooku mun na rey nit. Nit wasin na ba sonn génn àdduna, fekk na dafa jonkan. Jonkan boobu nag bëri na jigéen ñu gaañu ñoo xam ne moo leen gaañ, bëri na ñu dee moo leen rey. Am na beneen boo xam ne doom bi dafay tuuti trop pour mu yaay ji am doole bu mu ko génnee, du am doole bu mu ko génnee, sage-femme bi dañ koy dimbale. Suñ koy dimbalee nag day am fissure ci biir. Loolu nag day nekk deret boo xam ne dafay tas yaram bi, di métti bopp bi, su jëmee mag jàpp tànk yi di métti. Bëri na jigéen yoo xam ne da ngay gis tànk yi di métti, ay mère ci am doom lañ ko jëlee woon. Seen ndigg yi di métti léeg-léeg, seen ginnaaw yi léeg-léeg sax am na ñoo xam day néewi seen tànk yi, léeg-léeg am na ñoo xam dafay néewi seen digg ginnaaw yi. Mais loolu li fa tabaarakallaahu dañ koy saafara, ñun dañ koy faj. Ci wàllu seete suñ ci duggee comme li nga wax noonu, damay seetal nit mu avorté, ma xam ñaata yoon la avorté, xam lan mooy indi avortement bi. Parce que loolu sax ci laay xuus dugg ci wàllu faj bi ñu doon wax. Léeg-léeg damay seetal nit ñu ne ko mu dem ci ay sëriñ ñu ne ko da nga am rab. Ma seetal ko man xam ne li mu am du rab. Parce que dafa am problème mu règle. Parce que règle dafa doon lu garaaw ci nit, doon lu garaaw ci jigéen. Parce que règle bu ovule yi sànni ovaire yi, mu yegg ci période de 14 jours, période de fécondation, deret bi day nëb. Deret boobu bu nëbee nag dese la, dafa war a génn. Moo tax nga gis léeg-léeg ku naan weeru ko dafa jot muy naan pilule pour bañ a gis règle. Baaxul, dafa war a génn deret boobu parce que deret bu dee la, mu ngi mel ne soow mu nëb. Beneen bi tamit di nga gis koo xam dafay dem yu demee màkkatal mu karama wala dafay dem fees yu demee noonu, mu ne maa ngi dem tàngam wala gàmmoo wala màggal, bugguma gis sama règle, mu naan garab pilule yoo xam ne day tax règle bi du ñëw. Te fekk loolu da koy lor, da koy indil ay jàngoro, da koy indil ay feebar. Parce que deret boobu war a dee dafa war a génn, dese la. Beneen bi tamit deret boobu su demee ba war a génn, deret bi warul ñuul, dafa war a ruus. Deretu règle dafa war a ruus, warul am tamit lu mel ni donji foie. Léeg-léeg dina am yoo xam ne dafay am perte balance yoo xam ne dafay dëgër ba silib bi seen wala jiitlukaay bi sax, ni ma ko mën a waxee, maa ngi jégalu ci kàddu gi, dafay nooy wala mu bënn ci suuf. Léegi nag kooku bu defee érection buy ànd ak borom këram, mu def érection surface de 45, bu sëyee ak borom këram ba pare ndox mi dafay tuuruwaat. Parce que day am problème mu refoulement. Léegi nag des fois lay rëcc dugg du mat doom. Léegi nag muy yàq ëmb yu bëree bëri, nga dem sëriñ muy la da nga am rab moo tax sa ëmb bi di yàqu, moo yàq sa ëmb bi, fekk na du loolu. Léegi nag loolu noonu yëpp nag dafa nekk feebar boo xam ne baaxul ci jigéen, mais dañ ko war a faj. Te itam suñ ko fajee da ngay wér. Suñ day tax nag signes yi muy def yu ci bari mun naa la ko wax. Day tax sooy waaj a gis régal sa bas-ventre yi di metti. Day taxit nga réew. Day tax nga mun a tontu. Day tax nga saf làmmiñ. Mais day métti bopp. Day métti ndigg. Day métti tànk. Su dalee jigéen bu amagul jëkkër nag, pour mu am relation bu neex ak góor ñi dafay yàgg, dafay métti trop. Léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne da ko am, góor bu ñëw pour waxtaan ak moom pour takk ko, mu jékki-jékki dem, du ñëwaat. Ñu ne ko sa rab bi sa nangam nangam, fekkatu yow du problème mu rab bi, problème mu règle la. Kon loolu dama koy seet ba gis ko, xam ne kii lii moo ko dal ak lii, ma doog ci duglu pour saafara. Te suñ ko saafara da ngay am doom, Yàlla dana la may njaboot incha Allah bu soobee Yàlla.
Ay sa numéro téléphone sëñ Mor Cissé borom jaamal mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo dina ko. Mais le marabout de Modou Lo, ñu ñëw ci wàllum faj. Dégg naa bëri na ay feebar yoo xamante ni médecin sax ñëmu koo laal, yow da nga koy faj. Yooyu feebar yan feebar la?
Waaw, bi may njëkk commencé mooy sida, dama koy faj ba mu wér.
Lay wax ni.
Wallahi lazim, dama koy faj ba mu wér. Ndoxu siti kasaale ke naka noonu, hémorroïde dama koy faj ba mu wér, ak hémorroïde bu mu mën di doon. Hémorroïde bi ma gën a soxla sax mooy biñ naan borom opéré nañ ko ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon te ñëwut. Kooku laa gën a soxla sax nag. Kooku dama koy faj ba mu. Kon wax naa ko, wax naa tamit wàllu drépano tamit, incha Allahu taala dañ koy faj. Cancer kasaalika naka noonu dañ koy faj moom tamit. Maanaam daal ci gàttal li ma bëgg a wax mooy képp koo xam ne am nga jàngoro bu mën di doon daal, li gën a bari pour ma tënk wax benn yoon rek, incha Allah soo ñu woowee, waaw, na woote ci numéro bi. Su wootee incha Allah dinañ ci taxaw ak moom. Même yax yuy métteeg, même nit ku mënul am karaw sax, nga xam ne sa karaw bopp dafay ruus sax, dañ koy faj. Ak yeneen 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 yeneen, du xaaj du jeex. Yàlla xam na ko. Képp koo xam ne am nga jàngoro rek, amul problème, ragaluñ ci dara.
Faj mi daf ci am loo xam ne dafa spécial, muy garab bi ngay liggéey, te lenn ci li ñuy liggéey garab gi di sax ci dëkk bi nga xamante ne moom mooy jaamal, di sa dëkkub cosaan, muy garabu néew kàttan bi nga composé ko def ko ci sachet. Nga ne ma li ci gën a neex mooy même ki dara jotul sax dafa war a naan ci lii, ndax amul benn effet secondaire.
Waaw, lii moom amul benn effet secondaire. Lépp garab yi ñuy lekk la, ñam yi nga xamante ne dañ koy lekk la. Mu nekk garab boo xam ne góor ñi dong ko tax a jóg. Pour góor la.
Damay faral di wax ne ku ko jënd baaxul, indiwaatal sama garab ma delloo sa xaalis. Boobu ba tey maa ngi koy wax, mosuma am benn retour, parce que garab bi dafa efficace, garab bu baax la. Képp koo xam ne da nga néew kattan ci wàllu sëy ci góor, wala boo sëyee da ngay sonn, wala da nga am ndoxu siti, wala sa biir dafay faral di metti, wala boo sëyee doo boo yeggee doo gaaw a jugaat, wala doo yàgg ci kaw jigéen, garab baa ngi nii. Waaw, mu ngi nii. Alhamdulilahi rabbil alamin la tudd. Képp ku ko jël rek da nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moom mi ngi nii, leer naññi te amul benn effet secondaire. Lépp ay ñam yoo xam ne la dañ koy lekk te mu ngi def lu nekk ci dëkk bi. Booba tey nag fa tabaarakallaahu, alhamdulilah. Waaw.
Mais ki toog lu yàgg te yëf yi mënatu la jug, kooku tamit beneen problème la am.
Waaw, kooku tamit sax am na beneen yoon, am na beneen yoon boo xam ne ci suur bi buñ ko joxee garab boobu ci suur bi, su ko jëlee ci suur bi kere la sidit yi di jóg. Dégg, man dama xam affaire sidit, dama mun faj tamit, Yàlla daf ma ci defal tawfeex. Dama ko jàng nag, parce que ki ma doon jàngal faj daf ma ne mboolem garab buy sax ci kaw suuf xam naa li muy faj. Bi ñu dem daf ma ne dem ci àll bi, daf ma ne 30 kilomètres garab gu ñu romb laaj ma lu muy faj, naa la wax lu muy faj ci nit. Moo tax dama jàng nit li ci doggee ci karaw bopp ba ci wewu tànk, dama ko jàng nit. Moo tax daanaka li ma mun a faj yëpp wala li may faj yëpp sax, Yàlla xam na ni mënu ma ko wax. Te itam li ma ci xam yëpp nit mënu ma koo laaj. Man xam naa ni lu bëree bëri li may faj yëpp nit mënu ma laaj na ma nangam nangam lii la léegi de. Waaye nag képp koo xam ne am nga jàngoro bu munti doon rek, soo wootee incha Allah luñ ci mën danañ la ne mun nañ ko, suñ ko mënul ñëwee la mënuñu ko, ginnaaw bi ñu ko seetee ba pare, parce que mooy consultation bi.
Mais Sëñ Mor, dégg naa jaamal këyit tamit Yàlla barkel na ci suuf si ba képp ku mas a jóge jaamal rek di yëngu ci wàllum lasaraar war a ñaan Yàlla, secret papier Yàlla jox na la ko. Ñu bëree bëri nag tukki la ñu bëgg te ambassade yi mayeetuñu, waaye ña tukki woon tamit ñibbisi la ñu bëgg waaye mënatuñoo ñëw ndax ñàkk këyit. Lan moo mën a yombalal këyit?
Waaw, ñaanu kayit fa tabaarakallaahu dañ koo jàng. Ñaanu kayit nag ñu ngi koy jaaree ci Jibril. Mboolem sëriñ boo xam ne jàng nga Jibril ba xam ko, malaayka bu ñuy wax Jibril nag laay wax. Soo ko jàngee ba xam ko rek di nga mun a ñaan kayit. Parce que Yàlla prophète bu mu mos a yónnee day woo Jibril yónni ko ci moom. Waaye mosul woo Jibril ne ko kaay ma yónni la, Jibril bañ. Waaye Jibril tamit mosta dem ci yonent na ko Yàlla nee na kooku delloo avance, mosul am. Moo tax wàllu kayit boo ko jaaree foofu, boo ko jàngee ba xam ko, bo loo ci ñaan ci kayit kooku mun a defal dafay am. Parce que boo xoolee Yàlla mooy woo Jibril yónni ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Muy Allahu Jibrilu Muhammad. 403 la. Yoon woowu nag boo ko xamee yokku ci leneen. Koo ñaanal kayit mu am. Wallahi lazim am na loo xam ne sax soo ko doon def ci Jibril moom nga jaar ko ci moom di dem ci nit di wuti kayit di ko wax bala ngaa yegg ci biiram, boo demee loo bëgg ci kayit mu defal la ko. Loolu moom alhamdulilah am nañ ci tawfeex bu baax a baax, ragaluñ ci dara.
Tey yaakaar naa ñu bëree bëree bëri bu ñu la dékkee micro seen xel day dem ci ñu waxtaanee Modou Lo ak combat yi moom. Modou Lo am na Siteu, mais actuellement dafa am combat boobu mooy combat phare bi, mooy làmb ji nga xamante ni suba lañ koy sëgg wala ginnaaw suba, diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Sëñ bi, làmb jooju tey loo ci mën a wax Sénégalais yi, kan nga jàpp ne actuellement nii ngembam diis na?
Waaw, dégg ki ma jàpp ne ngembam diis na actuellement nii mooy Tapha Tine.
Looy wax ni yow?
Waaw, ngembam diis na gann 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 gann. Man su ma bokkoon ci staffam, Yàlla xam na ni mun naa la assurer na la dimanche mooy daan. Kon moom fi mu nekk baax na. Balla Gaye it na gën a góorgóorluwaat, gën a yokkaat, incha Allah na gën a góorgóorlu moom itam bu baax a baax a baax. Yàlla moom dara taw ko, Yàlla mun na lu nekk, mais naal Tapha moom ngemb gi diis na gann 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 gann.
Mais ngemb lu diis nit ki mënta dem ba ci jour làmb ji ñu tojal ko?
Ah kay, am na. Am na ñoo xam ne seen ngemb day des, ñu dem ba làmb jege si ñu ëlbati ko. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba jouru làmb sax ñu ëlbatiwaat làmb ji. Loolu dafay am. Loolu moom bëri na lool sax lu muy am ci làmb, koo xam ne jekkul jekkul ñëw ba bis ba, wax dëgg Yàlla temps bi sax du des lu bëri noonu, ñu gëlëmal ko ba yàq làmbam. Parce que sëriñ daanaka loolu lay jëriñ. Bëri na gàllaaj yoo xam ne sax nit du ko def ne tànk duggul ci géew ba, wala nit du ko def ne tànk bésu làmb jotul, parce que soo ko defee mun nga yàq combat bi. Te loolu soo ko defee mbër mu jàpp kenn waxaale ko. Beneen bi tamit mooy am na xeetu kii mankaane yoo xam ne su ko nit takkee, nit amul ku la mën a dóor ci àdduna, nit ko xàcc rek day daanu suuf. Te loolu yëpp ci diggante bi nit mën na ko wuti, nit mën na ko amaat. Te loolu ci làmb la bokk, kenn mënu ko génn tamit ci làmb. Kon mooy làmb lu ne mun na ci am. Waaw, waaye nag Tapha Tine moom ngembam diis na lool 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 sax, lool laa la wax.
Ñu dégg ñu ne Modou Lo làmbam yi yow lay mujjee waxal.
Waaw, Modou nag li may wax rek, sama nit la, sama xarit la, te ñu yàgg lool, wax dëgg Yàlla yàgg lool, jëflante tamit ci lu baree baree bari. Kon kooku Yàlla dogal mu bëgg ma, ma bëgg ko, ñu amante confiance, wóoluwante. Man sama papa mi ngi gaañu 2010. 2010 bi muy gaañu, Modou Lo la mujj ñaanal ci kaw suuf.
Ndeysaan, sa papa.
Waaw, bi muy gaañu Modou Lo la mujj ñaanal. Mercredi, bisu mercredi, lundi ba mu gaañu. Waaw, am nañ combat, ñun mosu ñàkk am combat.
Bëri na gàllaaj de.
Waaw, loolu yëpp du problème, ñun loolu moom miin nañ ko dégg daaj.
Waaw.
Maa ngi lay wax nag benn wax tey. Man su ma yàgg yóbbu mbër stade, danaa yóbbu mbër mu rey mbër.
Yow looy wax ni?
Waaw, man gisoo làmb du ma koy fowee. Làmb bu ne ma dem wala ma def nangam nangam du ma koy def. Parce que dama ko xam. Benn bi tamit mooy làmb dafa am lu ko mën, am ñu ko mën. Gis nga kondrong.
Waaw.
Ak barmboos. Ak kanguru, rab bu ñu kanguru. Ñetti rab yooyu ku leen jàng xam làmb. Parce que làmb ñetti rab yooyu ñoo ko créé. Ci làmb si ñoo lay jógee. Kon dama ko xam, xam tamit fan laa ci jaar, xam lépp. Su ma la waxee ne la mosuma préparé làmb waaj ko ni jox la ma nangam jox ma daan ma dem daanu. Kon li may wax xam naa ko bu baax. Waaw, làmb moom man du ma ci fo. Lu làmb sax du ma ci fo, parce que lépp loo xam ne dugg naa ci rek dinaa si jëmbat fula, dinaa si jëmbat fayda, parce que dégg naa ne Sëñ Abdou Lahad moo daan wax ni xeex day jaru sàkku, waaye bu xasee ba ñëw na nga ci jëmbat fula, na nga ci jëmbat fayda. Moo tax nag làmb tarkal xam naa ci lu bari. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan nit ñëpp yal na Yàlla faj seen aajo yi. Li may faral di wax, kuy dund rek sutura gën ci yow, yal nañu ko Yàlla boole defal. Ku génn àdduna yërmande, yal nañu ko Yàlla defal. Ku dugg ci biir, ku dajeeg Yàlla bis penc boo jógee ngërmande, yal nañu ko Yàlla defal ci barke Seydi Lu
Mais loo xam ci gàllaaju kaso?
Waaw, galaaji kaso tamit fa tabaarakallaa, loolu moom xam nañ ci lu baree baree bari loo xam ni am na loo xam ne su ku ne defee ba ilal abat du dugg kaso. Mën nañ la jàppal jour sax nga ne yow dañ laa war a tëj kaso nii suba wala ginnaaw suba nangam, ñu jëflante, kenn du la tëj kaso. Boo nekkee ci biir kaso ko tamit kasaalika naka noonu. Waaw, loolu moom am nañ ci tegtal yu wóor a wóor, sunu yëf la.
Sëñ Mor Cissé le marabout de Jaamal la ñu dalaloon, doon def ak moom waxtaan ngir dimbali jaam ñi, waaye ngir waxtaanee combat bi nga xam mooy combat de choc, muy Balla Gaye Tapha Tine. Jëmm ji nag jëmm la joo xamante ni xàmme ngeen ko, miin ngeen ko ci cumbukaayu Modou Lo, mu bokk ci ñi koy teel tànk, parce que mbër bu entraîné ba am doole war na am lu nekk ca gannaawam ngir bu taxawee ca géew ba simmeeku yaramam benn tooke du ca man dara. Jëmm ji nag jëmm la joo xamante ni ko xam-xam la te ko am gàllaaj la. Sëñ Mor Cissé borom jaamal ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.